Nangul naa la sa xam-xam te nangul naa la sa doon sénégalais, nangul naa la sa xel bu rafet, mais nanguluma la nga nekk chroniqueur wala éditorialiste, parce que at yi mu laaj pour nga doon kooku, defagoo ko ci wax ci micro wala ngay bind mbaa ngay feeñ ci télé. Kan moo taxaw ngir saboter communication wala sax journalisme? Am na ay responsable certes, mais ñooñu am nañ ci objectif pour seen intérêt bopp ci wàllu politique, ba tax seexluwuñu kenn ngir jëmale ko ci fu leen neex, ngir ñu leen waxal lu leen neex. Am na ñoo xam ni bëggoo leen sax comme auditeur, ndax mënuñu comprendre li ngay wax ak lu ci jublu nii sa position, ndax émotion da leen di dominer. Ñooñu tey ñooy taxaw ngir teggi lépp loo wax te lal ko ci wàllu politique ak di waxal li neex ka ñuy waxal. Foofu la Sénégal toll. Ñu nekk foo xam ni tey kàddu amatul précision, kàddu amatul marja, kàddu amatul masdar, kàddu amatul ay xawaid. Daanaka nit ki mun nay wax ba noppi doo comprendre li mu wax, mbaa boo comprendre li mu wax da nga koy wax carrément bugguma laa dégg, mais ou en tout cas sama leader kenn du ko laal, quel que soit ak lu ma jaral. Donte woon sa leader waxuñu ci moom lu jox ko sax ay conseils ngir mu jubbanti doxalinam, ndax xëy na yow fi nga yegg moom yeggu fa. Bu la gudd bu la sutee tànk sax, xëy na mun nga dem ci pàcc goo xam ne moom demu fa, ndax wa fawqa zi kulli ilmin alim. Ñu nekk ci benn jamono boo xam ni doo hésiter benn yoon bu bëggee saaga nit, nit ngay jël mu saagal la nit. Loolu nag war na jubbantiku te war na réglé wu. Kan mooy jël nag responsabilité réglé ko? Mus naa ko wax suñu mbokk yi, ma ni leen bala ñu egg ci jamono ju da ngeen di wax ay carte de presse, da ngeen di wax kuy journaliste, da ngeen di wax dañuy salir métier bi, gaawantu leen bala leen jamono di raw, ndax am na lu gën a nekk farata, mooy journaliste bi ñu mettre ko dans des très bonnes conditions, ba ku mënul li mu man doo bénéficier wu avantage yi mu bénéficier wu. Différence am na seen diggante, ñu xam ne ci n'est pas journaliste. Benn bi ci des, gaawantu leen ci technologie, taxawal ci loo xam ni balaa kenn taxawal lu mel noonu dana sonn, te fii ak kenn taxawal lu mel noonu du mën a dugal boppam ci géewu journaliste, ba tax na dina xam ni moom du journaliste, nekkul ci métier bi. Mais bi ngeen ratee ba yooyu yëpp raw leen, ngeen fexee ñuy liggéey le journaliste yi ci 50 000 francs, fexee ñuy liggéey journaliste yi ci 75 000 francs, journaliste bi di dem di tàllal loxo tailleur bi, mécanicien bi, ñooñu di ko jox seen xalaat, mu koy yóbbu di ko véhiculer, ñooñu di ko jox ay yére ak i dàll ak i parfum. Ajuwul ci fans wala cofeel, mais dafa aju ci maala tane, parce que tu n'es pas bien payé. Alors ñu dem ci wàllu digital, ngeen toog di seetaan naan xale yi ci réseaux sociaux yi, te xamoo leen ni booba bouscule baa ngi ñëw, lépp dafay virer dem ci wàllu technologie. Xale yi di jàng montage, di jàng téléphone, di jàng filmer, ngeen leen di xeebal ak seeni ay réaction. Dem ba mujj yow mi def lu am solo, boo dugalee sa vidéo ci YouTube, ki caaxaan moo lay ëppale ay vues. C'est normal, parce que loolu mooy tendance bi ci àdduna bi yëpp. Mais au moins nga mën a indi benn yokkute ci anam gi nga koy defee ba ñu xam ne yow journaliste nga. Lu lépp bu dàqoo nag, fokk ñu accepter nii kii seetaan di consommer di ko neex lay consommer. Yow miy def lu crédible, bu neexee kii seetaan du la seetaan. Yow mi def lu crédible lul, bu neexee kii seetaan yow lay consommer dëggantaan, parce que Sénégal réew la moo xam ni dañoo bëgg cas. Alors cas moo gënal waa Sénégal solution wala xam-xam. Foofu la ñu toll. Lan moo tax doo ko accepter? Foog nga accepter ko, parce que pexe amul. Mais bu mu la tax mukk décrédibiliser sa bopp, jamais, parce que bant yàgg ci ndox du ko tax a doon jasik. Foog ñu xoolaat suñu communication te méngale ko ak technique bi nga xam ni moom la laaj ci wàllu cër, respect, mais ñu dugal ci suñu xol itam ak nangu te dàq lépp luy ak siis. El Hadj Ahmed Aïdara daan na ko wax, muy kàddu gu ma bàyyi xel: doo gis mukk greffier bu ñaawal deru greffier.
Doo gis juge bu ñaawal deru nattangoom, doo gis policier bu ñaawal deru nattangoom, doo gis gendarme bu ñaawal deru nattangoom, doo gis douanier, doo gis mécanicien, doo gis commerçant. Seuls les journalistes ñoo capable di yàqante ay der, di ŋàññante, di waxante lu ñaaw. Fan la ñuy jëme? Ñu dem ba néew doole, mu jigi métier mi dootuñu dundal. Tey organe de presse yi gën a mag Sénégal ñu ngi am problème mu retard de salaire, et pourtant ñi koy jiite si lépp a ngi dox. Organe de presse yooyu tey ñu ngi xëccoo ci digital bi, te bu ñu deful lu mel ni li fokkat yi def, du ñu am audience bu toll nii bi fokkat yi am. Kan mooy responsable bi? Kii seetaan, kii consommé ak ki nga xam ni moo waroon a gaaw.